يا ربنا وسلم على ما هو للخلق رحمة وشفاء. صلى الله عليه وسلم. كيف ترقى رقيك الأنبياء يا سماء ما تولى سماء. صلى الله عليه وسلم. لم يزاوك في أولاك وقد لسنا منك دون وسناء. صلى الله عليه وسلم. إنما مثل صفاتك للناس كما مثل النجوم الماء. صلى الله عليه وسلم. لم تزل في دمائر كون تختار لك الأمهات والآباء. صلى الله عليه وسلم. لم تزل في دمائر كون تختار لك الأمهات والآباء. صلى الله عليه وسلم. ليلة المولد الذي كان للدين سرور بيوم وازدهاء. صلى الله عليه وسلم.
Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Yaa himmata cheikhi uhduri lana fi hadha almahdari wal taatufi bi nazratin taati lana bi safari. Mbokki jullit yi ñuy seetaan ci biir Koungheul ak li ko wër ak ci àdduna bi yépp, ñu ngi nuyu ñëpp di ziyaare ñëpp, di wax ne zikar soosu buñ ko déggee rek xel dana daj njabootu Mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu taala anhu. Muy gàmmu goo xam ne moom leen bëgg a amal fii ci Koungheul le 25 juin incha allahu, di samedi bii di ñëw, buñ ko fekkee jàmm. Di ñaan Yàlla mu defal ñu ci tawfiix ak jàppandal gu mat sëkk. Di gàmmu goo xam ne waxtaanee yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam ci ay mbiram ak ci ar jaar-jaaram, ndax yonent bi la Yàlla waxoon sallallahu alayhi wa sallam ne ko dama laa bind teg la pour nit ñi di roy ci yow. Ku ne xam ne ne jamono lu mu jafe-jafe ak lu mu métti métti, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mooy solution bi, moom mooy ki nga xamante moom mooy régler jamono, ndax moom la Yàlla sant loolu. Yàlla waxluwul kenn, Yàlla digalul kenn, Yàlla yónniwul kenn ku dul sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te itam yónni na koo xam ne li ko Yàlla wax rek lay wax, du ci yokk du ci wàññi. Te Yàlla waxal na ko boppam loo xam ne tagg la bu jëm ci moom. Lu mu ko wax, wa maa yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Yàlla wax na yonent bi ne ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du wax mukk ci bànneexu bakkanam. Kooku nit kuñ ko wax rek tagg nen la. Du wax ci bànneexu bakkanam, wante lu mu wax rek Yàlla moo ko ko waxyu ne ko na ko wax, mu wax ko xeet bi. Kon lu Yàlla wax yonent bi, yonent bi wax ñu ko, suñ ci jaaree rek Yàlla dinañu defal solution. Te itam ku ne xam ne ne jamono bu metti ci leen nekk, jamono bu xat, jamono bu lëndëm, jamono bu jafe, wante loolu yépp bu ñu awee ci njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, aw ci ay jaar-jaaram, waaye jaar ko, màggal ko, tagg ko, di ko tudd, di ko zikkar, yaakaar naa Yàlla dinañu jëndee ci ay xat-xat ak jafe-jafe yooyu nga xam ne doomi aadama yi ñu ngi koy dund. Loolu nag ñu jàpp ko samedi bii di ñëw incha allahu, ñu koy defee ci buntu kër Mouhamadou Bachirou Badiane di suñu wayjur, te Yàlla def mu jënn àdduna, ci buntu këram lañ koy def, ànd ceeg jama Cheikhul Xayri bii ci Koungheul. Ñëpp ñëpp ñoom ñooy ànd di def gàmmu gi. Gàmmu gi nag ñun ñoo ko tàmbali, ñoo ko njëkk a tàmbali fii ci Koungheul depuis 2011 bi ñu Yàlla defee ñuy ay ñu def ñi li ñu tuddee jëwrin, def ñu ay muqaddam ci yoonu Tijaan, nga xam ne am nañu autorisation jox képp koo xam ne bëgg ngaa jël tariqa Tijaan ñu jox la ko, waaye képp koo xam ne itam bëgg ngaa def lu ñuy tuddee tarbiyu ñu jox la ko, waaye am nañ autorisation itam defal nit muqaddam. Kooki ki ñu defal muqaddam, buñ ko defalee muqaddam boo xam ne jox nañ ko autorisation bu mu mën a defalee muqaddam, kooku it am nañ ko. Loolu bi ñu ko Yàlla defalee lañu suñu sëriñ jox ndigal ne man neen di def gàmmu fii ci Koungheul di màggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam depuis 2011 ba 2022 bi ñu nekk. Benn at rek la Yàlla def defuñ ko, te yaakaar naa at boobu li ci faussé ci programme bëri na, mooy musiba boobu Yàlla wàcce woon te Yàlla dëj na ko fi te Yàlla bu mu ñëwati, muy coronavirus bi di 2021. At boobu rek leen ko defut.
Depuis 2011. Kon nag moom leen fas yéene jublu si, di ko yëgal waa Koungheul yépp nag, di ko yëgal képp koo xam ne rek yaa ngi wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah, ñu ngi la koy yëgal. Rawatina ñi dëkkee ci biir dëkk bi, di ko yëgal mboolem turux yi, daayira tijaan yi yu jokk ci Tiwaawan Cheikh Sidi Hadji Malick, ñu ngi leen koy yëgal. Waaye daayira yi murid yi nga xam ne ñoom ñëpp ñu ngi jokk ci Maam Borom Touba, ñu ngi leen koy yëgal. Rawatina nag suñu mbokk yi nga xam ne ñooy daayira, dégg nga, waa Medina Baye, fu ñu mën a nekk ci tund wi rek, ci li wër fii yépp ci tund wi, buñ limee dañuy juum, mën nañoo juum bañ a tudd du dëkk, bañ a tudd beneen dëkk, loolu la ñuy bañ. Waaye dëkk yi ko wër yépp ñu ngi leen koy yëgal, rawatina kilifa yi, aimma yi, imaam yi nga xam ne ñoo nekk ci biir dëkk bi, ak ñi jiite daayira yi, ak ñi jiite mbooloo yi nga xam ne dañoo tënku ci wàllum diine, ñu ngi leen koy yëgal. Bëgg neen bis boobu bu ñu ñëwee, comme dañu tàmbali nawet, te nawet yaakaar la, nawet bu barkee lépp dana barke, nawet bu baaxee Yàlla mën naa baaxal Sénégal, wante mën naa baaxal adduna bi yépp. Daneen fa dajee ci suba gi def ay ñaan, jàng ay kaamil. Ay kilifa daneen jógee Medina Baye, ñu ngi am yaakaar ak njortu ne doomi Cheikh Ibrahim dana ñëw, wala su ñëwut lu taq ci moom sëtam dana ñëw. Loolu ñu ngi koy yaakaar. Suñu sëriñ Corna Xaman Njaay ñi nga xam ne mooy suñu sëriñ, Yàlla dana def insha allahu taala su amul benn ngànt ci diggante bi dana ñëw. Su ñëwee yeneen i kilifa yu jógee ci tund bi, lu mel ni Mbadianeen, tawa tawa googu noonu nga xam ne samay nijaay fa nekk di ay muxaddam, di ay boromi xam-xam, ñoom ñëpp daneen ñëw. Te buñ ñëwee daneen indaale seen sirru, daneen indaale seeni dog, daneen indaale seeni sirru ci wàllum ñaan. Bu fa mbooloo ma dajee insha allahu taala, nu mu gën a takkoo rek noonu leen ko gën a bëggee. Daneen wàccee ay kaamil, waaye te daneen def ay azkar lu mel ni yaa latif, lu mel ni salaatul fatiha, istighfar, dégg nga, salaatu ala nabi, jawharatul kamal, yooyu yëpp daneen ko def ci suba gi. Te yaakaar naa loolu képp koo xam ne rek dëkk nga ci tund wi soxla nga ñaan, te képp koo xam ne soxla nga ñaan, sa ñaan googu war na laa jaral nga déplacé wu ba fa ñuy mbooloo ma da dajee di ñaan, nga ñëw ñu def fa ñaan. Suñ defee ñaan yooyu duñ ko tëj nag, ñaan yi dañ koy def rek bàyyi ko noonu, wante dañuy bàyyi ba fajar ga ñu tëj ko incha allahu taala.
Incha allah.
Danañ fa amal conférence itam bu mag boo xam ne gannaaw ga lu jiitu conférence bi, buñ jullee tàkkusaan dañuy amal wasifa goo xam ne wasifa mbooloo la, boo xamante ni daayira yëpp dañuy ñëw bokk ko.
Loolooy doon.
Buñ wasifa ba wasifa bi jeex, dañuy def direct ca tànt ba nga xamante ni dañuy dem rek. La tax ñu woo nit ñi mooy yee leen, xamal leen, dégg nga, li Yàlla wax ak li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci ay jaar-jaaram, ci ay jukkoom, dégg nga. Ñi tànn thème bu am solo nag, ñu jox ko suñu mag ju baax ku ñuy wax imaam Mouhamadou Bachirou Badiane, dëkk ca Fass Mbadianeen, mooy imaam ba, mooy sëriñ daara ba, di muqaddam, di kilifa ga, di imaamu jumaa ja.
Incha allah.
Kooku moo ñu war a defal conférence bu am solo. Conférence boobu itam bëgg neen ñëpp teewee ko, ndax loolu moo tax nit di woote. Ñun woote wuñ ci dajaloo lekk kese kese. Nit ñi nag ku leen woo da nga leen jox ñu lekk ba suur, da leen naan ba màndi, wante loolu jëmm lay dundal. Lay dundal ruuxu gi nag mooy waxtaan ci Yàlla ak zikr. Kooku ñu ngi koy invité ñëpp ñi ca biir tànt ba. Kooku incha allahu taala ga 6 heures lay tàmbali. Su tàmbalee ba ay 21 heures, 22 heures dañ koy arrêté, fekk ñëpp ñëw ñu def fa conférence. Ñu ngi ci woo autorité yëpp nag ñu dëkkee ŋànk dëkk bi, moo xam ñu jiite mairie bi la, moo xam ñu jiite conseil départemental, moo xam ñi nga xamante ni ay politiciens leen, dégg nga. Ndax loolu waxtaan la boo xam dafa concerné ñëpp ñëw fa, ñi ŋànk diine ji ak ñi ŋànk dëkk bi. Ndax ay boroomi xam-xam, ay muxaddam ñoo fay daje, te ñoo xam ne bu ñu waxee itam danañ leen déglu, wante bu ñu waxee itam seen wax yi danañ ci jëlee njëriñ. Kon nag ñu ngi ci woo ñëpp, di sàkk ñëpp seen teewaay. Yaakaar naa incha allahu taala Matar dana ñëw te dana ko couvrir ba mu jeex tàkk ci xabaaru Bambuk bii, ndax ñun nag xabaaru Bambuk li ñuy wax duñ fi souvenement, ñun yaakaar naa grand bu leen fi.
Incha allah.
Kon incha allahu xabaaru Bambuk dana ñëw couvrir ko mu soobee Yàlla. Guddi gi nag minuit lay gàmmu gi di tàmbali. Su tàmbalee ba gàmmu gi itam ki koy def mu xaddam la, gàmmukat la, ñëpp xam nañ ko, muy Seydina Aliou Cissé nekk ca Dakar, di taggukatu yonent bi, man koo tagg lool te neex baat, dégg nga.
Salaay salaam.
Daneen fi indi ay zikarkat yoo xam ne yu mën a zikar la, yu mën a tudd Yàlla, yoo xam ne kenn du nelaw insha allahu taala guddi googu ci Koungheul. Ku fi dëkkee te ñëw itam, man xam naa ne bu soobee Yàlla doo nelaw, ndax da nga dégg zikar soos te da nga dégg gàmmu googu noonu. Noonu lañ koy jàppee ba fajar insha allahu taala. Kaamil yu ñu jàngoon nag ak salaatu fatiha yeeg yaa latiif yi, bu soobee Yàlla ci fajar ga, ginnaaw buñ collecté lépp ba sëriñ bi mu wax mujj, daneen jàng ñaanal dëkk bi, ñaan nawet bi Yàlla def ci barke, ñaan élection yi nga xamante ni mu ngi ñëw.
Amiin yaa rabbi, incha allah.
Nga xamante ni liñ ciy séntu ci ay fitna tiital na ñëpp, ragal loolu na ñëpp, te itam ñëpp jaaxle nañ si. Danañ ci ñaan Yàlla, waaye danañ ci waxtaan tam solution. Du yem rek ci ñaan, danañ ci waxtaan, wante danañ ci def ñaan ba Yàlla suy ci ndox mu sedd, Yàlla def ki gën wala ñi gën ci réew mi, Yàlla teg leen fa ci ànd ak jàmm. Loolu suñ ko gëmee, loolu lay Yàlla di def ci jàmm. Suñ ko gëmul tam, même bu ko Yàlla di def fitna, loolu la ko Yàlla def. Yàlla mooy fal, mooy teg ku ko neex, ak noo ko mënta wutee, ak noo ko mënta amee, ak noo ko mënta di wute. Moo xam ci jàmm nga ko wut, moo xam ci fitna nga ko wut. Su dee ci jàmm nga ko wut te Yàlla nar la ko jox, daf la koy jox. Su dee ci fitna nga ko wut te Yàlla nar la ko jox, mën na la ko jox ci fitna, wante mënoon nga ko wut ci jàmm am ko. Ndax lépp lu ñuy wutee fitna, loolu yaakaar naa amul benn solo. Kon nag loolu yëpp danañ ko fa waxtaanee incha allahu taala. Kon nag loolu mooy nekkoon li nga xamante ni moom moo ñuy indi woon fii ci xibaaru Bambouck.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu ñëpp, di leen ziyaar bu baax, tabaarakallaa, gisal ci nuyu boobu kilifa yi ne ci dëkk bi yëpp, waaye nuyu président bi nga xam ne mooy président Matar Sarr, tabaarakallaa, borom xibaaru Bambouck. Nuyu nag sunu mbokk bi ñu àndal, sunu kilifa, sunu sëriñ, sunu xarit, sunu soppe, borom bés bu màgg ba tedd boobu nga xam ne moom la ñuy waajal, muy sànn bii ñu jëm incha allahu rabbi fii ci Koungheul, ci kër Cheikh Bassirou Badiane, tabaarakallaa, nga xam ne ñëpp xam ne ko fii ci Koungheul ak li ko wër. Donc ni mu ko waxee noonu la amee. Maa ngi woo képp koo xam ne bëgg nga Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndax bés boobu bésu ñëpp la, bésu Tijaan la, bésu Xaadir la, Laayeen, Ñaseen la, ndax ki ko aye muqaddamu Cheikh Ibrahima Niass la. Waaye wax dëgg Yàlla, Koungheul ñëpp xam nañ ko ci yaatoom. Képp ko xamante ne aye nga, moo xam murit nga wala ñeseen nga wala tijaan la, dafay ñëw te du yem rek si ñëw, dafay am ay taxawaay yoo xam ne nii tabaarakallaahu, yow sax da ngay mujjee bég ba weesu bég. Loolu nag liñ ko ci mën a fayee mooy bésam la am. Kon nag bés boobu mu am, maa ngi ñaan képp koo xam ne yaa ngi ci biir dëkk bi wala nga nekk ci biti dëkk bi, bés boobu maa ngi la ci woo. Man en tant que man mi nga xamante ni tey programme li ci bëri mën naa ne sama loxo lañ ko teg, maa ngi woo képp koo xam ne yaa ngi ci biir dëkk bi ak tarixa boo mën a bokk nag, rawatina nag yi nga xamante ni tey ñoo nekk ci daayira yi fii ci Koungheul. Maa ngi leen di woo ci bés boobu incha allah rabbi, ñu ñëw jàpp ci bés bi, àndandoo ci sëñ bi ci bés bi incha allah rabbi. Comme ni nga waxee noonu la amee. Bu ñu xëyee danañ fa jàng alquran, ngoon gi mu am conférence, guddi gi gàmmu incha allah. Kon ku ci am ngànte bu mën nga si conférence bi, guddi gi na nga ñëw. Bés boobu kenn warul nelaw. Maa ngi woo ñëpp Koungheul, bàyyiwuma kenn, département Koungheul bi yépp, fépp foo xamante ne ñun suñu ay soppe en tant que tàggatu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci kër Seydi Hadji Malick radiyallahu anhu, képp ko xam ne suñu soppe nga rek, bés boobu rek maa ngi lay ñaan lépp loo jàppoon na nga ko bàyyi te xam ne man ma ay, ndax ki ay ñun ak moom benn lanu, du ñaar. Lépp loo xam ndax bëri na loo xam ne tey mu ngi suñu dënn, moom mën naa ne bokk na si ñu ko si participer. Wax dëgg Yàlla, kon nag liñ ko ci mën a fayee bor, ndax nit bu la lebalee bor, rawatina mu nekk bor boo xam ne mënoo koo fay, kon loo am rek sànni ci. Liñ am nag ci mën koo sànni mooy bés bi muy taxawal, ñu oo ci sunu ay soppe, sunu ay xarit, ñu àndandoo kook moom ba bu du ci wéet, bu gersoo gis ñu gauche, gis ñu droite, gis ñu ci digg bi incha allah rabbi. Kon Matar, maa nga jox rendez-vous soppe yi, xarit yi, dëkkandoo yi, mbokk yi, mbokku taalibe yi, am di jàmm yi ñëpp, samedi bi ñu jëm kër Cheikh Moustapha Badiane incha allah rabbi, fii ci Koungheul incha allah rabbi.
Bi daal li ci gën a am solo mooy li ma wax ci wàllum ñaan ci bis boobu. Maa ngi ciy insister daal di ko waxaat. Ñaan, yonent dafa ne addu'a u silaaxul Muslim, ñaan mooy ngànnaayu jullit. Te wax naa ne ñu ngi jublu ci loo xamante ni yaakaar naa ñi mën a ñaan ku nekk na nga ko mën a defaree, na nga jaar ci yoon woowu. Ñi mën a ñaan nen ñaan, ñi mën a wax nen wax, wante itam ñi mën a jëf nen jëf. Yaakaar naa ci loolu leen nekk. Bis boobu nag du bisu dara, bisu wax la ak ñaan, wante du bisu jëf. Kon nag ñu ngi woo ñëpp ci bis boobu, mooy ñu def dajee fa def ay kaamil ci nawet bi ñu nekk, ndax ci nawet nee naa la yaakaar la, ndax nawet mooy baaxal lépp ci àdduna. Yonentu dafa ne Yàlla bi mu bindee yëf yi dafa jël barke def ko ci ñaar. Dafa jël barke def ko ci nawet mbay, waaye jël barke def ko ci càmm. Barke bi mu def ci mbay, bay boo seetloo 3 weer la ñuy bay. 3 weer yi yëpp du 3 weer yi bis bu nekk ngay dem tool. Te bis yi ngay dem tool it boo seetloo du bis bu nekk ngay xëy 8 heures ba midi nga dem tool. Am na bis yoo xam ne da ngay wëri rek ñëw. Te itam boo fa jógee lépp loo tibb luñ bayante, loolu bu du doon barke du am. Te itam yeneen fonction yi boo seetloo ba année bi yëpp dañ koy liggéey, te boo tibbee tibbu ceeb bi mën nga cee bañ a fekk beneen façon liggéey boo xamante ni mu ngi ci tibbu ceeb, waaye tibbu ceeb boo tibb la ñuy baye nga ca, dégg nga. Te itam yeneen liggéey yi mën nga ko ci bañ a fekk. Kon mbay barke bu ko ci Yàlla def la. Beneen bi itam mooy càmm gi.
Càmm gi lu ñuy sàmm bëy la ak xar ak nag ak gëlëm. Boo seetloo loolu, Yàlla daf cee def barke. Ndax tey boo xaj dana jur ci at mi lu tolloog ñetti yoon wala juróom wala ñeent. Te itam xaj buy jur, da ngay seetlu ne day jur ay 10 doom, 14 doom nangam. Mais dox ba gis 10 xaj lu jafe la, parce que barke amu ci. Wante xar ak nag ak bëy ak gëlëm, at mi benn yoon, lu gën a bëri ñaari yoon la ñuy jur. Te xar kenn du ngénte ba rey xaj, kenn du ngénte dëj ba rey xaj. Te booy ngénte rey nag, booy dëj rey nag, looy def rek nag wala xar wala bëy gërëm ngay rey. Te foo dem tabaski baa ngi ñëw nii, insha allahu taala, da nga gis ay, boo gisoon junnee xar da nga naan xar yi dafa tuuti. Loolu lu ko waral mooy barke, te benn ñaari yoon wala benn yoon lay jur ci at mi. Kon loolu barke bi Yàlla def ci, lu def ci mbay mi la, def ko ci sàmm bi. Kon nag barke boobu leen fas yéene ñaan ko, ndax ñu ngi ci période tam, bu nawet bi baaxee, jur gi baax, lépp baax, sàmm gi baax. Kon Yàlla na Yàlla barkeel nawet bi.
Amiin yaa rabbi.
Bés boobu ñu ngi koy fàttali, samedi la, le 25 juin, di ci woo ñëpp, di ci woo képp ku dëkkee Koungheul, autorité yeeg kilifa diine yeeg kilifa aada yeeg ñëpp ñu ngi leen ci woo. Matar, loolu moo doon woote bi. Di la ci woo, di la ci invité itam ak presse bi ànd ak yow yëpp ci Koungheul, ñu ngi leen ci woo di wax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Di jox Cheikh Moussa mu tëjee ko ay zikr.
Amura alal diyaari diyaari layla uqabbilu sal jidara wa sal jidara saqafna qalbi, saqafna qalbi, walakin ubu man zakana diyara. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Mbokk yi, mu ngi noonu. Xam nga lii nag lancement la. Film bi boo ko bëggee xam da nga ñëw samedi, dina am ay zikkarkat yu mag jógee Madina Barhama Niass, fas yéene bëggal nit ñi ci Seydina Muhammad, ci mbindu Maam Alaaji Ibrahima Niass, incha Allah rabbi. Rendez-vous le 25 samedi bi ñëw ca Koungheul, incha Allah rabbi.